Sow fii ci présidence de la République, rue président, ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue Félix Faure, fi nga xam ni fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi. Nuy xaarin ba xam ki woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi ak fu muy wootee.
Salaamaaleykum, man la Madické Niang.
Yow la kan?
Man la maître Madické Niang.
Maître Madické, ana lu waral sa woote fii ci palais bi ci heure bii nu ne?
Ci mbiru dialogue bi laa bëgg wax ak président Macky Sall, ci dialogue bi muy wootee.
Mbiru dialogue lan?
Dialogue bi nga xam ne daf ko lancé ne nañ ñun ñëpp nañ ci teew, loolu laa koy doyee.
Waaw, da ngay ñëw wala doo ñëw?
Lu yow laa war a waxal, damay ñëw war a du ma ñëw, ndax yow du ma sa morom, du ma sa mappando. Saa yi ma fi wootee, wax naa la ko, am naa doom bu toll ni yow aale.
Maître, boo wootee yoon la ma taataan say wax ba pare bala koo président jot.
D'accord, xam naa ko, moo tax ma wax leen président ci dialogue bi laay wax.
Waaw, léegi président dafa génn.
Nga ne?
Président daa génn.
Dama koy batale kon.
Kon batale ma ko oca, maa ngi lay déglu.
Li ma koy batale ñaar la.
Ban ak ban?
Mooy ñun duñu nangu moom mu taxaw ba mu neex ko naan day dialogue. Gis nga dialogue.
Neel doo nangu, doo nangu yow.
Waaw, damay wax, danga may déglu, xam na li may wax ni bu la neexee nga enregistré ko.
Waxal.
Bu la neexee nga enregistré ko, ndax li may wax dama fu ma ko teg.
Waxal.
Benn mooy man ñëw ma, yónnee ma te duma ci teew.
Merci, baax na, jërëjëf.
Ñaareel bi mooy.
Waaw.
Bu fekkee ne moom Aly Ngouille Ndiaye mi mu ne faa teg ko suñu kaw.
Waaw.
Moo nar a toog di waxtaan, ñun dialogue ñu ak moom.
Mais
ndax ñun, déglu ma, Aly du suñu nawle.
Mais Président amul seen jot.
moom mooy suñu nawle. Déedéet, bu amul suñu jot kon lu amee jotu réew mi, ndax ñun mooy suñu nawle, ñun moom nañ doon xëccul, xëccul ñu ak Aly Ngouille.
Dama Président amul jotu toog di wax ak yéen.
ñun xëccul ñu ak Aly Ngouille.
Aly Ngouille Ndiaye la leen di booleel.
Kon lu tax muy am jot toog di wax dialogue?
Mu ne?
Lu tax muy woote dialogue kon?
Mais dialogue du ministre de l'intérieur mu boole koog yéen.
Dama ne intérieur ak extérieur la ñu yemale, bu ñu kenn rey. Aly Ngouille ci boppam du moom nañu war a waxal, président Macky Sall la ñuy waxal. Bu fekkee ne moom am na fulla ak fayda, na toog jàkkaarloo ñun, waaye dañuy yebal Aly Ngouille. Ñun Aly Ngouille li ñu wax ak moom, li mu ñuy def, def nañu ko këpp carte gi, dëpp kees gi, ñu génn livre blanc. Moo tax Idrissa Seck yàq na ko, dina la xamee. Ñun li muy def nii, ñun teguñu ko fenn.
Dama ne maître.
Waaw.
Maître, waxu borom xol bu jeex rek nga yor.
Xol bu jeex, yaa dugg sama xol ba xam ne dafa jeex.
Sa xol jeex na.
Yow mi la sa xol des tuuti.
Waaw.
Ndax yow xol bu ndaw nga yor. Man du ma wax ak yow ndax sama gis nga, dama la bëgg a xamal ne lenn nag, ancien ministre la des affaires étrangères, xam diplomatie, xam ni ñuy waxee ci réew.
Merci.
Yow ku yaradiku nga te foofu nga toog war a fa toog, ndax ñi ko jàng te xam ko ñoom ñoo xam diplomatie Sénégal. Yaa ngi ni nii di wax loo xam ne xamoo ki ngay waxal.
Maître.
Waaw.
Maître.
Ah.
Xam nga tàmm nga foo ne xat gi lay na ne toj naa fi rajax.
Waaw.
Jàppal nag ne tojotoo fenn.
Nga ne?
Tojotoo fenn.
Loo wax?
Ma ni tojotoo fenn.
Man ngay waxal.
Yow laay waxal kay.
Ba may toj boobu juddugoo doom.
Ah, man ko ba nga welan.
Ba may toj yow juddugoo, du ma sa morom. Président Macky Sall laa bëgg xamal ne ñëw ñu tey, ñëw ñu ëllëg, dina ci wéeto moom cundum.
Ah, kon yow loolu nga doon wax président, maanaam pour xamal ko ne ko yow maître Madické ñëwoo.
Man ak samay naatandoo Sonko, Idrissa Seck Ak ñeneen ñi ma àndal, ñun ñëpp coalition la.
Déet, neel yow, neel yow.
ñoo Ñoo lànk ba ñëwuñu.
Neel yow. Maître, da ngay ñëw wala ñëwoo?
Ma ne ñëwuma, ñëwuñu.
Kon maître Madické Niang, vous avez atteint la boîte.
Yow tamit bu